Merci. Alors, on termine ak li nga xam ne moo nekk l'affaire Farba Ngom. Déjà ngeen bokk benn parti mu Alliance pour la République. Ginnaaw ñaari téléphone yi levé woon son immunité parlementaire, presque février lañ ko jàppoon, daanaka 28 février bi lay amaat un an ci biir kaso bi. Sur ce, am na beneen dossier bu tegu ci kawam, donte ni la chambre d'accusation daan na ordonné ngir ñu daal di koy jox ab liberté provisoire. Ñuy néggandikuwaale ba xam moom la procureur dina interjeter appel ci li nga xam ne moo nekk wàllu woowu. Mais de toute façon, jàppal ni ci mbirum ñaari téléphone yi nga xamante ni si moo nekk benn conférence de presse bi Yacine Fall defoon ni Farba dañoo fekk ci moom ñaari téléphone, te ñaari téléphone dafa am ay contenu, ay yeneen vidéo ex sax yu mel noonu. Nee nañu loolu moo tax ñu daal di bëgg wuññiwaat mbalaanu kiraay Farba. Déjà sax démb assemblée daal dinañu lever l'immunité parlementaire de Farba Ngom. Sur ce, ñu gis le député Ayib Daffé, moom moo nekk président du groupe parlementaire Pastef les Patriotes, mu ni téléphone Farba Ngom bi ñu ko fouillé dañ cee fekk li nga xam ne moo nekk ay transaction yoo xam te ne c'est à coût des millions de ay millions yu des centaines de millions yoo nga xam ne ay journalistes la ko jox ak ñeneen, waaye tamit ay contrat yoo nga xamante ni si ay milliards la mu jox ko ñi nga xamante ni si moo nekk ay jegeñaaleem. Alors li may laaj mooy que ni est-ce que ñaari téléphone jaroon nañu lever l'immunité parlementaire bu Farba? Bi topp mooy que ni est-ce que aussi c'était à Ayib Daffé moom mooy wax li nekk ci biir téléphone Farba Ngom au moment où ñu ngi bàyyi enquêteurs yi, ñu ngi bàyyi aussi procureur, dégguñu kenn yi ci yàbbi ci?
Waaw, maa ngi permettre ma ñaanal Farba. Mon frère la, camarade de parti la. Yàlla may ko jàmm, may ko wér, Yàlla dimbali ko mu génn foofu noonu. Xam nga li ma doon wax au début, maa ngi doon wax ne dañu am parti boo xam ne seen symbole léopard. Léopard nag su xasee ba jàpp rek du bàyyi, du gaaw bàyyi. C'est un animal sauvage, un animal dangereux, un animal sanguinaire, un animal très têtu. Su xasee ba matt rek du gaaw a bàyyi. Malheureusement, xam nga biñ koy jàpp, dañ ko jàpp moom ak Tahirou Sarr. Ñu génne Tahirou Sarr waxoon 125 milliards, si je ne me trompe pas. Su ma juumee ñu ne ma juum nga. Ñu dem ba wax ñaari téléphone. Si ñaari téléphone yooyu noonu, du niñ ko waxee, niñ ko defee, c'est vraiment, c'est perturbant en fait. Farba nekkul nit bu xam nga fi Farba yegg si, ku intelligent wul du fa yegg si. Farba doful dof goo xam ne dina dem jël ay ñaari téléphone dugal leen foofu muy am yooyu. Même xale bu ndaw sax, liir sax, soo ko waxee ne Farba dafa am ñaari téléphone yu am yooyu noonu, danay wax déedéet. Ab dof sax, dof soo ko fa dugaloon, mu xam ne prison la nekk, mu xam ne moom daraam nekkul si ay loxo kii. Ñu dem dugalal ko fa ay téléphone yoo xam ne am na loolu. Loolu kuy xaru sax du ko def. Maintenant nag ay dafa man xam naa ko bu baax a baax, moom xam na ma. Musoon naa leen dénk liggéey bi mu nekkee woon cabinet IDM. Voilà li mu wax noonu. Malheureusement, voilà, c'est dommage, ah, c'est dommage que ñu am genre nit yi nga xam ne dañuy am comportement yii nii. Rafetul, rafetul, rafetul. Liñ ci wax yëpp, bi ma déggee premier ministre bi mu ne Yacine Fall, la ministre de la justice, du juriste sax, économiste la, mais comme dafa kii nii moo tax ñu andi ko fii nii. Ngay comprendre yi nekk ci ginnaaw yëpp. Bi mu demee woon Agnam wax ne Farba bii mooy sa dernière élection ak affaire yooyu noonu yëpp, yii yëpp soo ko gisee rek da ngay xam ne c'est du théâtre, c'est de la politique, c'est de la méchanceté, c'est de la mesquinerie, c'est de la vengeance. Ay affaire la yoo xam ne da ngay dem ba mu yàgg nga ne Sénégal kenn waru ko foyee. Ñun dañu jëloon Sénégal. Man bi ma doon jóge France, bi ma doon jóge France gii di dem États-Unis, di dem fële, di dem Sénégal, dama yore woon, xam nga lan laa doon xalaat? Ay autoroute, ay satellite, ay compagnie aérienne, une bonne urbanisation, un bon plan. Ñu ne d'ici 10 ans, 20 ans dinañu am un TGV. D'ici 10 ans, 20 ans dinañu def autoroute yi ci métropole yëpp. D'ici 10 ans, 20 ans dinañu defar ay zones industrielles partout. Dinañ valoriser suñu pétrole bi, valoriser suñu gaz bi, valoriser suñu ndox bi, valoriser suñu gomme arabique beeg yooyu noonu. Dinañu def ay université, dinañu def ay centre de formation. Loolu moo ma jëlee woon France, ma bàyyi woon sama liggéey dem Sénégal. Mais demuma woon Sénégal pour déglu ay nëxandum, pour.
Déglu yëfu dof yii nii. Parce que yëfu dof yii nii, man dama doon tous les jours. Le premier ministre, ñoom député yeeg yooyu, ñu ñëw ñu ne xale yi kat amuñu emploi, ñu ngi dem si kii bi, ban fan lañ mën a jaaree ba xale yi am liggéey tant et tant et tant, fan lañ mën a jaaree ba lii, képp ku si xam ñëwal dimbale ñu, parce que ñun ay inspecteur des impôts kese lañ, ñun ay lii kese lañu, yéen ñi nekk fële ñëpp defal leen ñu benn proposition si lii ak lii ak lii. Nit ñi xoolee noonu pour réew ma jéem a dox. Mais ñoo xam ne dañu bëgg a éliminer seen adversaire politique yëpp, def état parti. Man loolu laa fa gis, loolu laa gis aujourd'hui. État parti la ñu bëgg a def. Képp ku am doole ñu faagaagal la, récupérer économie bi, récupérer justice bi, récupérer yëpp. Te loolu nag, pour nga def ko si dëkk boo xam ne amul tradition démocratique, peut-être mën na yomb, mais sénégalais moom, xam naa ne naïf nañ trop ba jël sunu réew ma dénk ko ñaari cuune yi. Mais je ne crois pas que ne dinañ si continuer en fait quoi.
Ah, Yàlla bari na sutura.
Waaw.
Ah oui.
Nañu ñaan Yàlla rek, nañu ñaan Yàlla mu Nañu ñaan Yàlla mu andil ñu nit yoo xam ne am nañ compétence, am nañ expérience, am nañ empathie.
Tout à fait, incha Allah.
Parce que ñoom ñëpp dama leen analyser. Man dama jël Pastef analyser ko, jël les dirigeants de Pastef ma analyser leen et tout ça. Gis nga les 10 critères yi nga xam ne moom la ñuy jël mu la nit di am pour nekk njiit, jiite réew bu mel ni Sénégal, 10 critères yi amuñu ko malheureusement nag, voilà.
Amuñu ci benn.
Benn lañ ci amul. Benn 10 critères yëpp xool naa ko, xool naa leen ñoom ñëpp benn par benn. Ñoom ñëpp xam nga un premier ministre buy dem Diourbel naan région de Diourbel moo ëpp Corée du Sud. Wala mu naan Sénégal ak Corée du Sud ñoo bokkoon bi ñuy am indépendance, bi ñuy am indépendance ñoo bokkoon économie et tout ça. Non, c'était pas. Xam nga l'économie, li gën a déterminant ci économie mooy la taille démographique. Parce que moom mooy la première ressource. Ñun bi ñuy am indépendance en 1960, on était 3 millions, 3 millions d'habitants le Sénégal, 3 millions de Sénégalais la ñu woon. La Corée à cette époque, ils étaient 25 millions. Nga bëgg leen comparer seen économie et tout ça, bëgg leen comparer en 1960, c'est parce que culture bi moo bëriwul quoi.
Doy na waar, on est mal Alors quelques minutes, ah, on termine.
Voilà, mu ngi noonu.
Nga tënk ma tuuti rek sa xalaat ci li nga xamante ni si moo xew ci réew, parce que jamono ji nekkoo ci réew mi, nga xam nga ni réew bi jaxasoo na. Justement mu nekk li nga xamante ni si moo doon mbirum borom ñaari tur yi nga xam ne jur na fi coow léegi nii rek ci conférence de presse bi procureur doon def léegi nii. Ci lañ jot information comme quoi que ki nga xam ne moo nekk le journaliste Pape Birame Bigué Ndiaye bu RTS, dañ ko rek daal di jàpp en pleine conférence de presse ci mbirum Pape Cheikh Diallo. Déjà ñu ngi doon dégg Mame Makhtar Gueye, liste bi ñu koy wax, ñu naan bu jubee dina ci am ñu bëri ñoo nga xamante ne si ay journaliste lan, ay nit yu siiw lañu, wala ay borom daraja wala ay kilifa diine, ñu ngi leen di déglu, ñu ngi leen di gis ci biir bi. Alors sur ce, na nga ko jàngate li nga xamante ne si moom au delà de l'acte contre nature bi nga xam ñu ngi koy wax, mais liñ doon def muy séddale doomu jàngoro bi de di sida, di ko def transmission volontaire ci ñi nga xam ñoo nekk ay gone, di ko def ci askan bi, ci ñoo nga xamante li gën a doy waar mooy que ni ay bisexuel lañu, dañuy am borom kër bu góor ba pare am soxna bu beneen, am keneen koo xamante ni si ab soxna la ñuy sekk ak moom pare te mu leer na ñu ngi doomu jàngoro. Mbir bi naka nga ko jàngate actuellement ci réew mi?
Voilà, xam nga le premier ministre dana woon suñ leen fale, li muy njëkk a def mooy ñu dem voter une loi boo xam ne dañ koy yóbbu assemblée contre loolu, contre mbirum góor jigéen yi. Ñu toog, bi ñu leen fale, mu andi fi Mélenchon. Mélenchon ne moom moo leen doon dimbale en France et tout ça. Mu wëlbatiku waat ne c'est toléré. Loolu fa la affaire yu gën a garaaw commencé. Xam nga problème mu santé publique dafa nekk lu doy waar, lu garaaw a garaaw a garaaw. Man dama doon préféré ñu woo Sénégalais yépp, ñu def ci xalaat bu baax a baax, ñu protéger la population sénégalaise. Xam nga population bu toll ay milliards comme ay Chine yi nekk milliards ou Nigéria yi, Nigéria bi nga xam ne mën na 300 millions dem 400 millions et tout ça, ñun jeexal ñu lu yomb la parce que motuñu 20 millions de personnes.
Su ñu jëlee virus bi propagé ko foofu un peu partout au Sénégal, te yéen a gën a xam Sénégal. Éducation sexuelle bi kenn du ko fa def quasiment. Dafa am ay sujets yu tabou yu baree bari bari yoo xam ne nit ñi duñ si waxtaanee, ba ñu si gën a bëri amuñu si yenn culture yi. Te société bi, c'est pesant. Nit bi su amul jabar, nit ñi dañ lay dafa am nuñ lay xoolee. Ku nekk homosexuel wala bisexuel, nga dem takk jabar, di dem feneen, di jël jàngoro bi di ko joxe partout. Loolu c'est l'État qui doit tout faire pour régler. Voilà. Maintenant nag man bugguma wax waxu ñu ne kii dafa soxor wala kii dafa kii nii. Man lu su ma xëyee suba teel, lu may def mooy damay julli, ñaan Yàlla sama borom mu musal ma si xeet yooyu noonu. Ñaan Yàlla sama borom mu musal sama doom yi si xeet yooyu. Su ma amee lu ma leen jàngal, ma jàngal leen. Su ma xamee dara, ma xamal leen li ma sama baay jàngal ci alxuraan ak leneen lu ma xam ci sama kii bi yëpp, ma tëfli ko si sama bopp doom yi pour que suñu borom musal leen. Maintenant les Sénégalais war nañ jël sujet bi au sérieux, ñu traité ko au sérieux.
Ah ouais. Surtout.
Voilà, waaw, affaire bu garaaw a garaaw la.
Ah ouais.
Affaire bu garaaw a garaaw la, waaw. Xam nga Sénégal dañuy jël nit maye ko sax te duñu def ay tests et tout ça. Loolu yëpp dañ ko war a institutionnaliser. Dañ ñëw léegi képp ku ñu mayeeti muy dem sëy, ñu testé ko, testé ku góor ki, testé ku jigéen ki. Loolu war nañ ko def. Et puis waxal xale
Mais est-ce que aussi waruñu xoolaat financement ONG yeeg parti politique yeeg yeneen yi nga xam ne mu ngi am ci réew mi?
Ah, xam nga ñoom Yacine Fall ak ñooñu ñu ma doon wax ne dañ doon liggéey ak ay ONG ak ay Oxfam ak ay kii ak ay affaires yeeg yooyu noonu. Un état da ngay do xam nga kii ñi jël réew mi. Tous les moyens étaient bons pour ñu jël réew mi.
Ah bon?
Ah, fu nekk dugg nañ fa pour jël réew mi.
Qu'est-ce qu'on peut sous-entendre la wala ci loolu?
Non. Non, bëgguma dugg ci ay détails, waxuma leneen, mais bon, ñi leen jàppale daal bëri woon nañu. Ñi leen jàppale pour ñu jël réew mi dañaa bëri woon. Ñi leen jàppale pour ñu jël réew mi dañu bëri woon. Malheureusement Sénégalais yi vigilant wuñ woon ba ñu jël ñoo xam ne voilà, ñëw nga def nga populisme. Saaga nga, woo nga xale yi, ñëw leen taal, ñëw leen ñu rayante, bañ ne kirtim réew mi. Léegi nag ñu bëri dina génn, nañu dem ba ci kanam rek. Xam nga réew du wax moo koy kii, du saaga moo koy kii, du dem def ay yeneen affaire yeeg yooyu noonu, méthode syndicale yeeg yooyu noonu, combine yeeg yu yooyu yëpp, lu ñëw nga wanaas. Su yàggee feebar yu bëri ngay àndal. Loolu nag moom moo fa am malheureusement. Il faut protéger la population sénégalaise à tout point de vue.
Ah ouais.
Ouais.
D'accord. Merci beaucoup.
Maa ngi lay sant, di la gërëm, di leen waxal ne Sénégalais yi nañu jàppale président Macky Sall.